Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi siyaare baax mbokk jullit yëpp, di leen màggal bu baax, di jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu kàddu yi fekk leen si jàmm salaam, barkeb Cheikh Modou Moussa Fall. Si ngeen dégg kàddu yi nag, ngeen xam ne kàddu yi ndigal la ñu bàyyi ko ci Cheikh Modou Moussa Fall moom Sëñ Abdou Sakor Fall, mi màggal Sëñ Abdou Sakor Fall gi ndaa baax amoon fii ci réew mi. Ren nag mi dëppoo ak samedi bi nu dëgmal la 31 juillet fee ca Touba Bergamo, si ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ndigal Sëñ Cheikh Fall jëmm, xalifa maam Cheikh Fall, si ndigalu Sëñ Fall Fall, xalifa Cheikh Abdou Sakor Fall, ak njaboot Sëñ Abdou Sakor Fall gi yëpp, si ndigalu Sëriñ Mourtala moom Sëñ Abdou Sakor, ndigalu Sëriñ Mortala moom Sëñ Abdou Sakor, Seydina Ali moom Sëñ Abdou Sakor, ak njaboot soxna gi yëpp, si teewaayu Cheikh Modou Moussa Fall moom Sëñ Abdou Sakor Fall. Bis bi nag sëñ bi mu ngi ci woo mboolem fédération daayira maam Cheikh Fall yi, si njiital Sëriñ Saliou, ak mboolem fu kuréel xasida yi nekk, sëñ baa ngi ci woo, moo xam góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëñ bàyyiwul kenn. Kon nag bis bisu cant la, te sëñ mu ngi ci woo ñëpp, di sëñ bëgg daal moo ñëpp teew teew santale ko Cheikh Abdou Sakor Fall, muy bisu cant ñu dëppoo samedi le 31 juillet bi nu dëgmal fee ci Touba Bergamo, incha Allah rabbi. Sëñ bi nag mbooleem nee na fu kuréelu xasida yi nekk fii ci Touba Italie, sëñ bi na ci woo, moo xam Touba kuréel Touba Toscana, Touba Milano, Touba Brescia, kuréel Touba Treviso, sëñ bàyyiwul kenn, ak mboolem fu jànkati xasida rajas yi nekk, ak mboolem Baay Faal yi, sëñ bi mu ngi sàkk seen teewaay. Waaw, li sikurullah. Kon nag bàyyiwul kenn, bis baa ngoog. Waaw, di woo Touba, di woo it waa Touba Parma ak waa Touba Lecco, xam ne sëñ bi ne bis boobu seen bis la yéen. Kon nag bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon nag bis baa ngoog, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di woon baax, di jégalu lu dëng ci kàddu yi ñu ko jégal, te xam ne matadi doomu aadama la. Waaw, jërë ngeen jëf. Barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, ñu xam tawfiix suñu borom la, barke Sëriñ Tuubaa. Naa kon di ñàkk ni dinañ leen dawalal via bi fii ci suuf borom ko leen ko bëgg nga ak sa bis bi rek, boo toppee via boobu na indi ba ca bërëb bañ koy defee ci kàttanu suñu borom. Kon nag ba bis ba, ñaan daje ci tawfiixu sëriñ bi, barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf.